Nag tànk yi nu fi indi tey jii mooy ambulance bii nga xam ne Matar Diop daf ko wut, xam ne doomu Touba la, xam ne doomu Guy Mbind la, xam ne doomu Kër Sëñ Ñaan la, mu wëlbatiku wut teraanga ji indi ko fii. Serigne Moustapha waroon fi teew, yabal ñu ñu ñëw teewal ko fi. Man ak Cheikh Ndiaye ak sëñ Abdou Karim mii mën naa ko wax, ñu ñëw ak Abdou Aziz Lo mais ak Abdou Aziz Diop mais nga xam ne ñoom ñooy waa daayira bi nga xam ne fédération Serigne Bara bi ñoom ñoo ko jiite. Serigne Maawo Sall mii nga xam ne menn moom bu teewoon jël kaddu mooy kaddu sëriñ bi, ndax moom la sëriñ bi wóolu ci dëkk bii, ci Guy Mbind gii ak Kër Sëñ Ñaan ak fépp, mu wax ne moom mooy chef du village bi. Te ku fi nekk itam boo ñëwee da nga koy yeesal. Nun ñii nga xam ne ñun lay àndal liggéey bi itam, lu mu ca war a dox mu di ko dox ñu di ko gis, lu mu ca war a def mu di ko def ñu di ko gis. Mayee nga jëf fi war ngaa sant Yàlla. Foo xam dañ ne woon ku fi bay faatu, moom mu ñëw dëkk bi muy fonctionné ba nëgëni, ku Yàlla may nga def fi dara yow war ngaa sant Yàlla. Kon Doudou Ka moom daa war a sant Yàlla, yow mii mu jaar ci yow da ngaa war a sant Yàlla, ndax fii kat jege na lool waaye du kum neex jëf fi. Léegi nag kum neex nga jëf fii, fii daa am ñu Yàlla tànn ñu di fi jëf.
Nag Matar dafay bis bu am solo. Li ci ëpp solo mooy fi nga ko defee, ndax da ngaa jam yu bare bari. Ba ci jiitu mooy danga ko def ci kër Cheikh Mamadou Lamine Bara, ki nga xam ne bi mu ñëwee ci la Sëñ Tuubaa gërëm ña doon sàkk ngërëmul sunu borom. Sëñ Karim, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la yóbbante ci sunu doom, sunu xarit sëñ Modou Bara. Xam nga sama diggante ak moom, xam nga aussi diggante sëñ xarit ak soxna May. Maa ngi jégalu, daanaka yow laa waroon def ñëpp sax. Kon sëñ Bara moomu ñëw indaale ak wilaya. Sëñ Bara itam gane àdduna fii ci Touba, muy tawfeex yu bari yoo xam ne dafa dajee ci moom. Nga def ko fii ci ëttub kër sëñ Ñaan Diop, kenn ku ne xam digganteem ak sëriñ Bara, sëñ Touba boole woon leen. Njabootam gépp ñu ngi ni toog. Sëñ Karim yi ñi ko xamut nañ xam ne ci njaboot boobu la bokk. Nga def ko nag ci fii ci dëkk bi di Touba, nga xam ne Touba dafa bokk ci Sénégal, état Sénégal di fi def lu ne. Fii ci Guy Mbind ak Kër Sëñ Ñaan Diop, bëgg a concentré ay dooleem ak effort am ci yéen. Guy Mbind ak Kër Sëñ Ñaan Diop, bu ñu ko wateelee dong, président Macky Sall li mu bëgg ci dëkk bi dana ko am. Kon nag kenn ku nekk ci ñun na nga dellu ci sa ay bokk, na nga dellu ci sa ay xarit, ñu jàppale la, dooleel la. Bu ñu ko defee, bu ñu gañee Kër Sëñ Ñaan, gañee Guy Mbind fa ñu watee, gañee feneen, gañee feneen, su boobaa liñ bëgg dëkk bi danañ ko am. Te sëñ Bara mii dana liste bi nga xam ne ci la nekk dana jàll.
Yéen kottu laa gis. Kon boog fu ma mën a nekk dinaa leen delloo njukkal, dinaa leen sant, dinaa leen gërëm. Te lu mu am mën a yéen ñoo koy bokk. Bàjjenu gox yi foofu laa waxoon mooy que ne consultation gratuite bàyyi naa ko. Wax ngeen problème matériel, dinaa jël 1 million ngeen jënd matériel bi, leneen ñu dem wuti. Di sant sëriñu daara yi, ndaxte ku gis ndaje mi xam nañ ne jàng nañ fi lu aar jotaay bi, jàng nañ fi lu tax mbir mi mel nii. Kon boog sëriñ daara yi ñoo ngi leen di sant, di sant comité de santé bi. Danaa ci ñëw, ngeen ñëw ñu toog ñu xool lan lañ mën a def ci comité de santé bi, ndax damaa jël décision diggante Kër Sañaan ak Guy Mbind. Dematuma fenn nag, maa ngi toog fii, ndaxte Touba ku ko bëgg a dajal da ngay sonn. Sëñ bi, Touba dafa metti, dafa rëy. Na kenn ku ne fi nga nekk nga toog fa rek bay li nga war a bay, Yàlla mën nañoo dimbali loolu lépp sotti. Kon boog président zone yëpp ak responsable COJER yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm, di sant sama kilifa le président Macky Sall, ndaxte def na ma doom, def na ma rek, teg ma ci wetam di ma déglu. Su ma mënee lii ginnaaw Yàlla ak sëñ Bamba moom moo tax. Kon boog bu ma ñëwee ba fii samay mbokk ak samay am di jàmm, sëñ Lamp président maa ngi koy sant di ko gërëm. Na wax nag ne yokk, ndaxte ñi yaakaar ji bari na lool. Samay mbokk ñu bari yaakaar nañu mën naa lu bari, waaye damay sant Yàlla, waaye bu yokkee ma jël ndax ma mën a teral samay mbokk yi. Ñoom rek ñoo ma bàyyi ci politique. Kon boog ñoo ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaayam, di sant délégation Doudou Ka ñi nga xam ne jërul may wax, ndaxte li mu wax rek doy na sëkk. Abdou Ndiaye fu mu dem mën na wax ci sama tur, Mamadou Libaas Baas mën na wax sama tur, Lenn lañ mënta bokk mooy ay soxna, lépp ñoo koy bokk man ak ñoom. Lépp loo gis ci àdduna, Abdou Ndiaye, Mamadou Libaas Bass ak Omar Sow ñoom ñoo koy bokk. Kon boog boo leen ñëwee fii, dama leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay. Abdou, comme li nga wax, Doudou Ka, dama ànd ma ne yéen ñu seet ko, yéen ñëpp ay chef de service ngeen AIBD, ngeen rataxal diggante bi ñu dem. Wax naa ko léegi Cheikh Abdou, ma ne ko na recevoir comité électoral bi bu Touba, ndaxte man doxuma dara sama bopp. Su ma neexoon li fa nekk dama koy xoos di ko andi def ko sama bopp, mais lu Touba amul soxlawuma ko, lu waaye def defaloo Touba soxlawuma ko. Ma ñëw ma ne ko poste de santé Guy Mbind bi mënu ma fee aw, ndaxte gàcce la. Mënuñoo toog fii sëñ Sidi Muxtaar joxe fi ambulance ay at ba léegi poste bi amul ambulance, mënu ma fee aw, gàcce la. Waaye léegi su ma neexee ma aw fi. Nee na daf koo tàmbali rek, am na programme buñ jël, danañ seet Touba duñ mën a def lépp, waaye nee na lu ko bëri danañ ko def. Abdou Doudou Ka maa ngi koy sant di ko gërëm. Moom kat am la président Macky Sall di wutal boppam, am na ñu koy def, te su ko defoon dañuy dal ci kawam, ndaxte ñu gëmuñ kenn ku dul président Macky Sall. Kon donc su defee jëf ji am programme boo xam da ko am ci Touba, ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di ko seddeel président Macky Sall ne Doudou Ka moo ngi koy liggéeyal, c'est l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Kon boog lépp lu mu ko mën a dooleel nag ko dooleel, ndaxte askan dañ ko ci gis seen bopp, ndaxte ñun dañuy tagg, duñ tagg kenn, ku ñuy tagg doo taggaat. Waaye su defee jëf ji ne ma demal ñu seet leneen lu ñu war a def ñu def ko. Maa ngi koy wax léegi honorable Sadak, ma ne yeneen yëpp dana ñëw, ndaxte moo ko wax te dina ko def. Kon boog di leen wax ne man tey bisub sant rek la, di leen wax ne seen ndongo, seen Baay Faal, seen doom damaa takk ndig li. Lépp loo leen gis ne mën naa cee taxaw, woo leen ma ma ñëw taxaw ci. Lépp loo leen gis ne su ma ko defee dana baax, wax leen ma ko, lu ma mën ma def ko ci.
Yàlla sant Serigne Touba, di siyaare tamit sëñ Moustapha mi nga xam ni moom gox bi moom la ko Yàlla dénk tey. Waaw, yëg-yëg biñ ci am, xam ni Matar ku ñu war a taxawu la, ndax nit ko bu demee buy dellu si goxam lay xalaat. Kon kooku yaakaar naa waa goxam tamit ñu ngi leen di ñaan ñu taxaw ko, te xam ni Matar moom fàttewu leen. Yëg-yëg bi daal mooy na ñëpp fexe ba gox bi ni Matar def, ñun ñëpp ñu def ko. Yaakaar naa buñ ko defee ak liñ bëgg, buñ ko wutee danañ. Loolu dama ciy mas di waxtaan ak sama benn kilifa, sama sëriñ. Jamonoy sedd daa ñëw, ma yóbbu mbàjj addiya, mu ni ma ab taalibe bi day góorgóorlu boo fexee di dàkk ndigal. Kon tamit comme lii Matar def mooy dàkk ndigal li nit ñi soxla mu def ko, Yàlla na ci amuk payam, li mu yéene ba tax mu def ko, Yàlla na ko suñu borom fay. Nag ñi ngi koy jàppale, waaye di ko soññi nag mu gën ñoo jàppale, parce que lii ñu jublu dañ cee fas yéene am ndam, te am na ci lool moom lañ ko yaakaaree.